Gis nga jàmbaar, Rabbul arshil azim moo ñu jàngal ci Qur'an ci suratul Kahf, muy tagg xale ya nga xam ne mooy ñooñu di waa asxaabul Kahf, di tagg seen jàmbaar, seen fit, ba nga xam ne jànkonte nañu ca jamono yooyu ak buur boo xam ne bu am doole, bu am sañ-sañ, waaye buur bu kàccoor. Xale yooyu ñoo jàmmaarloog moom, wan leen fit, wan leen taxawaay pour mën a rawale seen pas-pas. Seen boroom tagg leen ca tagg ya gën a gërëmu: nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Mu ne gis nga, ñu ngi lay dikkee xabaar mbaa benn histoire bu dëggu, ne xale yii dey dafa doon ñoo xam ne dañu gëm seen boroom, wane ko. Ñun seen boroom ñu njukkee la leen, ñu dënale la leen li nga xam ne mooy ak njub. Gis nga, loolu moom lay àbb tey jii, ma ànd ci ak yow, wan la yeneeni xale fii ci suñu gox yi di Sénégal, fu ñuy wax tundu xéewal. Muy xale yi ngay gis nii ak seen taxawaay, ni nga leen di gise nii ak ni ñu yànje, ni nga leen gise nii ci melokaan boo xam ne melokaan bu gërëmu la. Gis nga ñii, biñ laa daa yegg si fii, lu nekk daj nañ ko. Gis nga ñii, njàmbaar, fit ak taxawaay moo leen indi fi ñu yegg si. Bu ma la ko dandalee ak waa asxaabul kahfi, na leen boroom ba tagge ci taxawaay ak gëm-gëm. Ndax gis nga fële dañu taxawal seen ngëm, mu jaral leen lu nekk, ñu wane ko taxawaay seen pas-pas, jànkonteeg la nga xam ne moom la ñu taseloon ca jamono boobu. Gis nga ñii suñu ndaw yi dañu jànkonteeg beneen situation boo xam ne dañu nekk ci benn réew boo xam ne dafa ndóol, réew boo xam ne jombul joxu leen chance yi nga xam ne tey war nañ ko mën a am pour mën a affirmer wu. Waaye terewul seen jàmbaar, terewul tey fa ñu jógee ak la nga xam ne moom la ñu nekkoon ci ay jànkonte, ci ay ñàkk moyen, ci ñenn ci ñoom ñoo xam ne sax peut-être seen jàng yeggul, ubbeeku nañ ci àddina, waaye seen jàmbaar, seen pas-pas moo leen indi fii. Looloo tax ma dandaleel la ñaari image yooyu: xale yu am doole, xale yu am pas-pas yoo xam ne ñu ngi jóge fii ci réew mi, ñu yëg si ci benn niveau d'assumation boo xam ne mu leen indi bii accomplissement, bii teral boo xam ne borom bi teral na leen ko. Bu la Yàlla mayee nga am gëm-gëm comme waa asxaabul kahfi nañ ko amee woon ba taxawal seen gëm, bu la Yàlla mayee gëm-gëm ak xale yi nga xam ne ñu ngi jóge fii ci tundu xéwal, ngëm-ngëm ak pas-pas bu ñu am ne ñun dañ ci war a mën a génn, taxawee ko, wane seen pas-pas ak seen ak dogu ne ñun affaire yi metti na, mais dañu ciy génn. Gis nga loolu bu nekkee ci yow ba nga jël décision pour taxaw, dama ne la di nga am yeneen doole, di nga am yeneeni jëfandiku yoo xam ne dinañu ñëw booloo, ñëw dëggal loolu nga xam ne moom nga taxawee, parce que da nga doon nit koo xam ne Yàlla daf la mooñaale ak leneen. Ba mu ne innahum fityatun amanu, mooy maanaam gëm nañu seen bopp. Kon ñun Yàlla ñëw nañu dooleel leen ci li nga xam ne mooy njub, wa zidnaahum hudan. Kon xale yi nga xam ne dañu ñëw taxaw ne ñun situation yi suñu réew metti na, amuñu moyen, mais ñun dinañu jóg ak suñu gëm-gëm pour lii ñu xeex ko. Xeex boo xam ne duñ ko def ci safaan, déedéet, waaye dañuy xeex ak seen bopp, dañuy xeex ak njàmbaar gi ci ñoom pour mën ko feeñal, pour mën a jànkoonteeg li ci biti ba man ci am ndam. Loolu mooy jàmbaar. Gis-gis bi nga xam ne ci zaahir moom laa la mën a indil ci première déggin bi nga xam ne mën nga ko dégg ci li nga xam ne mooy aaya bi, te muy loo xam ne tey jii dina ubbi njalbeen, maanaam dina ubbi def introduction ci xi nga xam ne foofu laa jëm ak yow ak ñi nga xam ne ñooy histoire xale yi tund xéwal.